Mooy kan? Ñu dem ci Bouba Ndour mi nga xam ni daal ubbi na woon làmmiñam di wax ci wàllu amnistie bi, mel ni luy wax lu bees. Ñu dem déglu Bouba te dellu si waat.
Boo xamee état d'esprit Ousmane Sonko wala bu président Diomaye Faye, xam ngeen ni dinañ ne yan condition lañ fiy génnee. Loolu moom mooy question fondamentale. Boo may génne fii, ci yan condition nga may génne? Du dëgg. Te boo may génne fii, doo ma génne bàyyi samay ñoñ ci biir. Donc lan condition la gars yi génnee ci kaso bi? Je pense que question bu fondamentale la. Te normalement boo ma fekkee ci kaso ne ma da nga may génne, su ma la laajee ci yan condition la, mooy que est-ce que da nga may topp après wala da ngay effacer affaire bi? Du dëgg. Malal doo ma génn rek ne ma génnal dem. Waxtaan am na point. Non, non, dafa ndànk. Point fondamental waxtaan ak nit bu nekk kaso pour mu génn mooy ci yan condition laay génne fii. Donc pour man, ci sama logique mooy amnistie bi, ah, au départ loxo ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi génnu ci. Pour man, amnistie bi bokkoon na ci sujet yi nga xam ne président Macky Sall ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye candidat waxtaanee nañ ko. Lan waxante dëgg, soit da nga yónni ay nit ñuy recevoir ay nit, bu ñëwee dañuy teg condition yu leer. Boo gisee acte yi nga xam ne yépp teg nañ ko bi nga xam ni Diomaye Faye ak Ousmane Sonko génn nañu prison.
Gannaaw kàddu Bouba Ndour yooyu, bala ñoo ñëw ci détail bi ak sama xalaat ci jàngat bi, ñu dem déglu ji Ousmane Sonko juste après bi ñu jógee prison. Lii Bouba di wax tey, Ousmane waxoon nañu lépp lu waral wax ji. Ñu dem déglu dellu si waat.
Loi d'amnistie bi, coow bu ne dégg nañ ko ci, muy deuxième poñ boo xam ne discuter nañ ci. Dañu ñëw wax ma loi d'amnistie, may leen soxlawuma loi d'amnistie. Su leen doyee, vous abandonnez les charges, parce que xam ngeen ni taxawul. Ñu def non-lieu, nit ñi ñibbi seen kër. Ah, ñu ne dee rek, ñoom loi d'amnistie la ñu bëgg. Mais suñ defee loi d'amnistie, ça nous profite. Waaye instruction bi ma jox suñuy député mooy bu ñu àndee loi d'amnistie bi, interpeller leen ministre de la Justice. Bu dee léeg-léeg li bokk na ci, voté non. Bu dee léeg-léeg li bokk ci, voté oui. Keroog bi ngeen dajee ci suba balaa ngeen di tig, Birame Souleye message boobu la délivré suñuy député. Pourtant dégg naa ci lu nekk. Ñëw nañu, réponse bi leerul, voté nañu non. Teewul loi ba jàll na. Moo ñu andi fii ñu nekk nii tey, jàkkaarloog Sénégalais di wax ak yéen. Kon dafa am loo xam ne dox na ci stratégie te ñu bari xamuñu ko, te merew ma ci kenn, ndax fa ñu bàyyi woon parti bi ba ñuy jàpp, peut-être ñoom foofu la ñu toll ba léegi. Fekk ci gis-gis ak yeneen ava évolué na. Ñetteel bi ñu wax mooy dialogue. Loolu suñu position mucc see changé. Dañu ne woon kenn du teg pistolet suñu bopp di ñu dialogue loo. Booba jamono pistolet la woon, jamono jii nag bazooka la. Waaw, naka la ñuy demee dialogue? Parce que ñun ku ñu xam ci politique bi ñu commencé ba léegi, constance nga ñu xamee. Gisuñu lu fees suñu bët. Moo tax nag bu ma leeralee yooyu yépp di wax ni, te li ma wax ni yépp nag, saa suñ ñëwaan ba ñu waxtaan ba noppi, dama leen naan andil leen ma sama candidat. Ñu andil ma Bassirou. Dinañu toog 3 heures de temps, 4 heures de temps, je lui fais un compte rendu détaillé. Amul lenn lu ma mës a def te waxuma ko ko.
Lii Sénégalais yi bari déglu nañ ko, mais Bouba Ndour, Bouba làmmiñ wee rëy, xam-xam bi gàtt, ah, mu mën a wax lu mu xamul tus moo jàpp Bouba. Maanaam Bouba bari nay wax, xamul li muy wax, te xam-xam bi bariwul. Ndax même bu Sénégalais gëstoo seen xel, gëstoo seen xel rek, Bouba dañoo war a xam ni nag wax dëgg Yàlla, maanaam bu dee amnistie bi moo tax ngay wax, amnistie bi moom yàgg na fee jaar, ay jàkkaarloo yàgg na fee jaar, ay intervention yàgg na fee jaar. Ku la jox li nga toogaale, parce que lii du xelum Bouba de. Lii Bouba wax nii Buuba amul xel mii de. Dem leen dégluwaat Buuba li mu décortiquer naan nii bu dee nii am na, bu fekkee lii moo am, bu dee lii am na nii, maanaam lépp mi ngi laaj di poser ay question naan intelligence su Ousmane Sonko, intelligence su Diomaye. Kooku du Buuba. Buuba xam nañ sa xam-xam ak sa xel ak li ngay xalaat. Soo bëggee xam xam-xamu Buuba dëgg dëgg, da ngay dem ci Oscar des kii mooy loolu ñu doon defloo xale yi, xale yooyu ñu doon feccloo ak di leen musique loo. Foofu daal boo fa fekkee Buuba mu wax la moo lum xam, wax la fa xam-xam. Waaye fii moom soo dégloo Buuba da nga naan Buuba waxi jàmbur lay wax, waaye waxut. Maanaam Buuba ku la wax lii ngay wax, kan moo la wax wax jii ngay wax ak nii nga ko waxee, kan moo la jox dossier bi? Muy benn. Ñaareel bi, question yi ngay laaj bu la ko sénégalais laajaatee ci Futurs Médias, maanaam bu contre attaque amee dana métti ci yow lool, ndax am na ay laaj yu sénégalais laaj. Mbaa xam ngeen ni lii nga xam ni mooy groupe Futurs Médias ak frigo bu bari bii ngay dégg, Youssou Ndour amul benn jot di frigo ay nit. Léegi ñun tamit am nañu droit laaj Buuba ñii ñu frigo. Xam nga am na ñoo xam ne at dañ koy toog duñ génn ci télé bi, ñii ay weer, ñii sax nekkatuñ fa farte, ñu ngi leen di fay. Lenn képp a tax ñu frigo leen, dañ leen a arrangé tul te mënuñu leen a dàq. Bu ñu en arrière tuuti, sénégalais bu mel ni man sañ naa laaj Buuba lu waral TFM ci nguurug Macky Sall, lu waral groupe Futurs Médias ci nguurug Macky Sall musu ñoo am jafe-jafe, musu ñoo am problème mu salaire, wala dégguñu ko. Liñ daan dégg mooy ay salaire yokk ak naan fii mooy télé bu baax bi, ku fi ñëwul ñëwoo fenn, ñii naan yeex naa fee ñëw, ñii naan ay bu ma fi ñëwul woon. Tax na yenn saa yi sa mbokk yi sax bu ñu la gisee nga ne ci organe sàngam dañ naan la xanaa mënoo déposé ci télé bi Youssou Ndour bi dem fa, ndax foofu de dégg naa dañuy fay de. Loolu ci nguurug Macky Sall la woon, da ngeen doon fay. Léegi Buuba ñun tamit ñuy laaj lu tax gannaaw nguurug Macky Sall Futurs Médias amee jafe-jafe, maanaam Macky daa wàcc rek Futurs Médias commencé am ay jafe-jafe salaire. Daawuñu ko dégg de, bi Macky Sall wàccee lañ dégg problème mu salaire arrière. Mu am ay nit yoo xam ni pare woon nañ sax pour taxawal fa syndicaliste pour ñaxtu. Lu waral loolu? Am na ay sénégalais yu xalaat de, am na ay journaux yu doon bind Macky Sall xaalis bu mu doon joxe de. Man Souhaïbou damaa bokk ci ñuy laaj, damay laaj nan ngeen def ak li journal yi doon bind naan Macky ko doon joxe ci ay organe, mbaa mucc ngeen ci? Bu ngeen ci muccee, lu waral nguurug Macky Sall ngeen doon jot xaalis, maanaam nguurug Macky Sall amu leen woon problème mu xaalis, amu leen woon problème mu salaire, amu leen woon problème mu recrutement, waaye ci jamono jii dañuy gis ngeen am ay arrière salaire ba ñu gis ci seen biir plateau ay nit di ko waxtaane naan dañoo yeex a naan dëkk bu métti rek doy na, waaye yeex a fayee ko moom waru cee bokk. Maa ngi laaj loolu. Waaw, loolu moom ñu ngi koy laaj. Ñu bari frigo nañ leen biir Futurs Médias, ñu bari frigo nañ leen biir Futurs Médias. Li ko waral mooy defal nañ leen ay contrat yoo xam ne mënuñu leen a dàq te arrangé tuñ leen, maanaam mënatuñ leen a téye ca télé ba, ñu frigo leen. Ñenn ñi nag ay règlement de compte la, neexoo ma wala bokkoo ci sama club wala bokkoo ci sama gang ma def la frigo. Loolu daf commencé am ci média yi. Waaye ma waatal la ko ni bu fekkoon ni ña fa ne frigo amuñu woon contrat bu baax, dañ leen doon dàq, ndax kenn amul xaalisu jël ay nit téye leen ci barab, téye leen ci barab laa wax de, doo leen fay ba di leen fay ba pare doo leen liggéeyloo. Buuba lii ngay laaj yépp Ousmane Sonko da koo wax lépp, maanaam amul lu fi garaaw, amul lu fi nëbbut, amul amul amul. Su fekkee nag nit ki yow sa kàddu dëgërul, sa waxtaan dëgërul, lépp loo def dafa am lu tax, parce que loolu la ñu Buuba jàngal. Moom gëmul nit lu mu def da koo def pour ay gëm-gëmi boppam, moom loolu la gëm. Parce que nit bu fekkee ne yow lépp lu ñu la tegal rek dafa am loo ci da nga naan lu ma ciy am wala nu muy demee, yow da ngay jàpp ni mënta nekk ci ñëpp. Ousmane Sonko bi mu génnee wax na la ko, wala Buuba ngay déglu information, parce que boo déglu woon kàddu Ousmane Sonko yi doo xalaatee nii. Koo xam ne nee na la waxtaan am na, ñëw nañ, yónnee nañ ci man, yow nee nga ndax yónnee wuñ, nee na yónnee nañ, wax ma ci wàllu amnistie bi, man leen bu dee lii ak lii ak lii moo ci bokk, man samay député duñ ko voté, jox ay ndigal ay député ni leen bu leen ko voté. Biñ demee ba assemblée nationale ñu laaj ndax nangam ak nangam ak nangam da cee am, ñu ne waaw, ñu ni kon duñ ko voté. Génn beet, maanaam li nga ciy xalaat naan lu tax ñu génn, lu tax ñu jékki-jékki génn, biñ génnee xoolal Maanaam Buuba affaire waaba jiiba bi mu dugal ci biir. Buuba moo doy waar. Nee na biñ génnee dañoo gis ci remaniement bi dañoo dàq ñi nga xam ne ñooy waa kër Amadou Ba. Maanaam mel ni daal waxtaan wi Macky Sall dafa leen waxoon ne bu ngeen génnee Amadou Ba ak njabootam na ngeen leen bu ndoxatal. Buuba amul lu fi garaaw. Ba pare dëgg boo koy wax bur jërut yuux, jërut xataraayu. Waaw, yow xam nañu xam amoo xam-xam, amoo xamoo li ngay wax. Musique nga xam, xamoo tus ci li ngay wax. Bëgg a maanaam rey sénégalais ak coow ak di poser question yoo xam ne yow li ngay laaj lépp Ousmane Sonko wax na la ko ci ab vidéo. Lu xew lu jaral yuux yi? Kon Buuba, demal nga wuti xam-xam. Li nga wax ni dawul suñu yaram. Waxoo fi tus, nada, rien, waxoo ko fi. Waxoo ñu lu garaaw, defoo fi ay révélation, amul leen loo fi wax lu bees. Li nga ñu wax lépp waa ji tegal nañu ko ci taabal ji. Lu xew lan la? Ñaareel bi mooy bi dëkk bi tàng, maa ngi koy wax léegi Alaaji Saa Njóogu Mbeng, barke alxuraan. Dama defoon benn vidéo ci Bouba Ndour ak taxawaayam. Maa ngi lay giñal ci Yàlla lii may wax nii, su fekkee ni amul Yàlla bu ma fekkee suba, barke alxuraan. Dama defoon benn vidéo bi dëkk bi tàkk, ñu taaloon TFM, après ñu defaat ay événement, affaire yi ñëw. Ma def benn vidéo ci Buuba, def taxaw seetlu. Maanaam ñëpp boobu dañuy wax naan non, Buuba nitu véridique la, TFM moom bu ñu leen ruusee Buuba la, TFM Buuba fa nekk, TFM Buuba la ñu nangam. Ma def ci benn vidéo ni leen Bouba Ndour de lenn képp a tax mu maanaam muy def day sauver télé bi, te c'est normal, ndax fii TFM toll dañoo jàpp ni TFM noonu Ousmane Sonko la. Moo tax événement bu jot nga dégg ñu ni manifestants yi dem nañ fa, ndax dañoo jàpp ni noonu Ousmane Sonko la. C'est normal que nag rakk borom kër gi di jël ay position di défendre Ousmane Sonko, di jël position di défendre parti Pastef, ba xuloo woon fa ak maître El Hadj Diouf, ba yenn ci opposants yi gis nga waa kër Khalifa Sall xuloo woon nañu fa ak Buuba, bañ jàpp ne Buuba Ousmane Sonko lay liggéeyal. Ma def vidéo ni leen Buuba gëmul dara ci li may def, day sauver télé bi. Man leen nag c'est normal, Bouba Ndour day sauver télé bi, te lii muy def ànd naa ci, ndax nag mënul nekk télé boo xam ne ñu boole ñépp ni dañoo bañ Ousmane Sonko, Bouba Ndour di bàyyi muy sedd. Ay jamono yooyu waxoon na fa sax ay wax, ah daan ni état bi ñoo taal kii Télé Futurs Médias, ndax bu ñu tëjee Walfadjri bàyyi TFM, nee na après nit ñi dañuy dem ni kon voilà, kon télé bee mooy liggéeyal Macky Sall. Bouba Ndour waxoon na ko ci jamono jooju. Après lañ gis Buuba soppeeku. Bi ma defee vidéo ba pare ba war ko posté, ma ne vidéo bi du ma ko posté, ndax su ma ko posté kon day mel damay démasquer Buuba, day mel damay yebal xale yi foofu, wala dafa am leneen lu may xalaat. Te man dama jàppoon ni liñ doon def jaaduwul, kenn du taal bërëbu jàmbur ndax jàpp ni kii àndul ak diw. Xeexal ak nit ki rek ci ay idée, mais bul taal rajo jàmbur wala télé jàmbur. Lii moo tax posté wu ma vidéo bi, parce que bugguma woon Buuba ne ci lim ne làqatu ci lëndëm ma di ko feeñal, waaye lëndëm gi mu làqatu woon man xamoon naa ne fii Buuba nekkul fii, du fii, xamoon naa loolu. Kon nag Buuba, sénégalais yi xam nañ bu baax lii ngay laaj du révélation, du dara, du tus. Voilà, ñu jàll ci beneen waxtaan bi.